Nañ dellu ci Yàlla, caaxaan yi, naxante yi ñu bàyyi ko. Yonent Yàlla Muhammad li mu tiitoon, dafa woo sëtam yëpp di Alxasan, Alhuseyn, woo yaay Aïcha, soxnaam yi, ñoom Zeynab bintu Jahsh, ñoom Maymuna, ñoom Ummu Salama. Ba mu leen wooyee, mu ne leen ngir na ngeen farlu. Mu ne maa ngi ñaan ci Yàlla, juróomi mbir dana ñëw ci àddina bi, Yàlla bu ma fi fekk man Muhammad. Juróomi mbir mi ngi ñëw ci àddina bi, nee na man yonent bi Yàlla bu ma fi fekk. Ba bu yonent bi demee bay móolu dara naan a'uzu billahi, maa ngi muslu ci Yàlla, juróom yooyu laata muy ñëw na fekk man ma dem. Sahaaba yi ne ko déedéet, sang bi, Yàlla na nga fi yàgg te sax. Mu ne Yàlla na ma Yàlla musal juróom yooyu fekk ma fi. Kon juróom yooyu laa bëgg a leeral rek. Juróom yooyu kenn ku nekk ci ñun na ko moytu. Buñ ko moytuwul, musiba la, balaa la, te daanaka feeñ na fi ñu nekk nii. Li ñu déstabiliser juróom yooyu la. Li andi jàngoro yi juróom yooyu la. Li ñu ñàkkloo juróom yooyu la. Li ñu tuutil juróom yooyu la. Li ñu delloo gannaaw juróom yooyu la. Kasaara bi, fitna bi, balaa bi, jàngoro yu dul wér yi, tolof tolof yi, yaakaar yu tas yi, lépp juróom yooyu ñoo ko waral. Feebar xanaa buñ ko xamee paj ko war a yomb. Bi ci njëkk mooy ne dafa ne lam yazharil fahisha aw lam tazharil fahisha fi qawmin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim al awja allati lam takun fi aslafihim. Nee na bu ñu demee ba njaalo nëbbatuñ ko, bu ñu demee ba njaalo puukare la, bu ñu demee ba ngénte doomu xaraam moo gën a neex ko judd ci biir sëy. Balaa ñuy takk sëy ñu ngénte, bu ñu demee ba tollu foofu la, nee na Yàlla dana wàccee épidémie, dana wàccee jàngoro yoo xam ne dootu leen ci am pàcc. Seetal jigéen boo gis tey bu laalee weenam ñu ne donj mi ngi ci, cancer la. Ndax suñu maam yi amoon nañ loolu? Déedéet. Jigéen boo gis biir bi funki mel ne dafa ëmb, ëmbul, kyste la àndal. Buñ ko opéré léegi mu dee, te buñ ko opéré bu échecgee mu daal di yàq res bi. Ñaata nit ñoo am hépatique? Ñaata ñoo jabet tey nga dem ñu dagg sa tànk? Ñaata tey nit moo lafañ di dox ci di darngu ci mbedd te démb loolu amuloon? Ñaata nit ñoo am cancer tey? Ñaata nit ñoo am feebaru paralysé? Ñaata nit tey ñooy dem hôpital ne dañoo am dialyse? Da ngay tëdd 2 heures de temps, machine bi dindi sa deret bi, fóot ko, dugalaat ko. Boo ko bàyyee weer nga wàcc bàmmeel. Loolu suñu bàyyi amoon nañ ko, suñu maam yi amoon nañ ko? Déedéet. Jigéen dana doon ëmb 10 biir, doo dégg ñu ne col bi am na cancer. Jigéen dana nampal 10 doom, doo dégg ñu ne xeer bi, ween bi donj mi ngi ci. Tey dëkk boo dem ngénte bu gën a xumb, takkaguñu yaay ji. Tey kuy njaalo boo demee ñu defal la kayit, weer bu dee nga dem ñu visiter la ci réewu jullit. Sa doom dikk mi ngi sachet salade mi ngi ci, ganaar mi ngi ci, ah doo ko laaj fu mu ko jëlee ak ku ko jox. Ah yow sa yoon bi neex na tey de, fekk ñu ngi bëgg a rey sa doom. Waaw waaw, yow baay lekk nga ci, yow yaay lekk nga ci, maam lekk na ci, ba ëllëgi mu demaat. Te kay dem ka koy andi, kenn ku nekk bañ ko ëmbee gàllaaju yaayam alquran la, ba mu wasinee toqantal ba alquran la, ba muy fer alquran la. Kooku nag bu demee bay dund lii, ñépp ne patt pattaaral noppi di ko xaar, musiba bi conséquence baa ngi nii tey. Muy benn.
Tey jàngoro yi am tey amul fenn ci àddina bi. Te pharmacie yi tey la gën a bëri, hôpital yi tey la gën a bëri. Lu tax du ñu wér? Moo li Seydina Muhammad waxoon, lam tazharil fahisha, nee na njaalo musta feeñ ci benn askan, ñu feeñal fang, amuñ ci jom, amuñ ci orma, moytuwuñu, illa fasha, bu dul dana siiw ci ñoom, al awja, ay songong, al awja, ay feebar, ay jàngoro, ay musiba, ay fitna, ay bala, lam takun fi aslaafihim, boo xam ne nekkuloon ci maam yi. Benn ñaareel bi mu ne lam yanqusul mikyaala wal mizaana illa uxizu bis sinin wa shiddatil mauna wa jawri sultaan. Bu ngeen demee nag ba natteekaay yi nattatu leen njub, yéen a ma koy gën a xam, yéen ñi dem ci luuma yi, ñaari pot moo am. Pot bi dañ ko dóor ba mu nuur ci biir, moom ngay jaayee pour waa ji perte. Pot bii ngay jëndee nga dóor ko ba mu nukki ci biti ngir nga gañe ci waa ji. Yow boo ko jaayee du kilo, kilo bu manqué 100 grammes la. Yow boo jëndee ci moom du kilo, kilo ak 100 grammes la. Te munu ci dara, ndax bu la ko jaayul du am lu mu yóbbul njaboot bi. Dugub ñor na, école ubbi na, yërëmal baykat bi li mu daj ci tool bi. Waaye nga ñëw lal sa baas di jaay kilo, di jënd kilo 8 dërëm, 10 dërëm. Bu demee ba nawet ñëw nga jaar ko ko 30 dërëm, 40 dërëm. Réew moom jàmm dana fa am? Jàmm du fa am. Nit sonn, gerteem yëpp yóbbu ko ci seko yi, nga bindal ko kayit bon, muy daw di leb di leb, boo ko fayee dafay dem fay bori, lépp lu mu bëggoon a dootu ko mënati. Uxizu bi sinin, nee na bu boobaa Yàlla téye barke asamaan. Bu njëkk kenn ak koom-koom, kenn ak larmetam, li muy béy déwén dugub day ñor fekk fa dugub bu màgget, déwén kemb day ñor fekk fa beneen kemb. Léegi da ngay takk fas ne allez 10 hectare, balaa nawet joo ngay yalwaan. Barke moo ci jóge. Uxizu bu sinin, Yàlla jël ñu ci ay at, du ci yem de, wa shiddatil mauna, ak dund gu jafeñ. Ana kan mooy reggati? Ah, kenn reggatul, dañuy mos rek. Da ngay toog ci bool simlaak sala, ñu ne ko fuuf, regg amatul, dañuy mos rek. Bu njëkk mag ñi dañuy lekk ba li ci des ñu defal ko ay ganaar, li des ñu defal ko ay muus. Dañuy dem ba xaj yi ci kër gi sax dañu leen doon sédd. Boo déggee da ngay jox ganaar tey, da ngaa suur, naa sédd muus bi, da ngaa regg. Xaj bi ci bunt bi sottil ko, da ngaa regg. Waaye kan moo lekkati lu neex? Ah, kenn. Mooy dañoo dem ba jubatuñ ci natteekaay yi. Du borom bitig bi, du borom magasin bi, di perteloo miskin yi, di dund ci kaw nit ñi comme ni jën bu mag di dundee ci jën bu ndaw. Yàlla ne bu ñu demee ba toll foofu, uxizu bi sinin, ma téye barke asamaan, dana walangaan ba néeg yi daanu, te balaa déwén xiif rey leen. Du ngeen lekk lu neex mukk. Yàpp boo ko lekkee xanaa nga dem xew. Wa shiddatil mauna, dund day jafeñ. Wa jawri sultaan, buur yi jeng. Ana ban buur mooy yërëm tey? Weer yee paase gis ngeen ministre yëpp ci àll bi. Ana ñu tey? Bàyyi nañ leen ba leen ngeen di naan ci teen yi, seen robinet yaa ngi coupé. Ah, kan moo leen jëndal ordonnance tey? Amul ci ñoom. Féewale nañ leen. Kan ngeen gisati? Kan ngeen gisati ci ministre yi? Ana ban maire ngeen daal ngeen demaat? Lii la ñuy dund tey. Kuy xataraayu bu ma faloo, boppam la falul de. Poosam ak i mbokkam, poosi soxnaam ak ay mbokki soxnaam, jeex na tàkk. Kon bu ngeen xeexee pour ñoom, seen dëkk naqadi. Bu ngeen xuloo ngir ñoom, dem nañ, dootu ñëwati. Xanaa campagne nekkaat, campagne législative, campagne, ah, waaw, lii rek ngeen gisaat leen. Buñ leen utiliser ba ñu pare, ñu sànniwaat leen.
Ñetteel bi mu ne lam yamna'u zakata amwalihim illa muni'ul matar min as-samaa'i walawlal bahaim lam yumtaru. Nee na buñ demee ba joxetuñu azaka, Yàlla téye ndoxi asamaan si. Nee na bu doon baahima yi ci àll bi, benn toq du ko wàcce moom Yàlla. Ana kan mooy joxe azaka léegi? Dencal azaka, bu sëriñ bi ñëwee nga jox ko. Sëriñ bi moomul azaka bi. Ba ñi moom azaka yi juróom-ñetti nit lañu. Innama sadaqa lil fuqaraay wal masakin, ca suuratu Tawba. Juróom-ñetti nit ñi ñoo moom azaka. Azaka ki ko moom mooy miskin bi, baadoolo bi, ñuy liggéey jàkka wala ñuy liggéey juma wala ñuy liggéey hôpital wala ñuy liggéey loo xam ne intérêt ummatu Muhammad la. Kon azaka yi nañ ko jox ni mu jaadoo ak ñi ko yellool. Boo béyee loo xam ne mot na 3 kilo ba 4, jëlal juróom-ñeent nga jox fukkeel Yàlla. Bu dee asamaan a ko roose, bu dee yaa ko roose, jëlal juróom-ñeent ak genn wàll, genn wàll ba nga jox ko Yàlla. Ca nag, ca xar, ca béy. Waaye li ngeen di joxe foog na azaka la, du azaka de. Moo tax du ngeen génn ci coono. Àll bi ni mu yaatoo, bu dul nawet doo gis fenn naat. Déedéet. Ñeenteel bi mooy lan? Nee na wala naqadu ahdallahi wa ahda rasulihi illa salata alayhim aduwan min gayrihim wa yaxuza ba'da ma bi aydihim. Bu ngeen demee ba kóllëre Yàlla ngeen fecc ko, di dog mbokk, di xasante, di saagante, di ŋàññante, di yàqante ay ngoro. Kii tàmbali ngoro ba 10,000 moo ko dese, nga jaar fa la joxe 30,000, ñu delloo sa alal, nga fa ne def nga ngóora. Doo dee ci teraanga yi. Kooku mo dafa lay téeñi léegi, dafa lay téeñi léegi. Kii a ngi wut soxna, dimbale ko pour mu dem mottali can bi, mu jël ko, nga jaar ci kaw ne moodu moodu nga, wala da nga demoon dëkk sàngam, tas ngoro boobu jël ko. Léegi soxna si téeñi la, parce que da ngaa tas yaakaar, da ngaa tas yaakaar. Waa jàng ci dëkk bi, jóor na dugubam bu ko naaf, nga bàyyi ba guddi ñëw buub yëpp sotti ci sa bos. La nga jël sotti ko sa bos. Fan yu néew nga tëdd ci kaw lal, ngelaw mi ngi génn duggatu, yaa ngi sukuraat, yaa ngi gis sa fotoy bopp ba ngay tibb gerte ba ak dugub ba di ko def sa bosi bopp, te mënatoo ko fay ngir mënatoo wax. Tey boo mënoon wax nga delloo dugub ba, yaa taaloon toolam, yaa taaloon ngooñam ba, yaa sàccoon nagam ba, yaa sàccoon xaram ba, ba mu tukkee yaa duggoon ci ay soxnaam. Te yaa ngi bëgg a jéggal, sa làmmiñ damm na te sa xel mi ngi ko téye, mënoo ci balu ak. Mbokk yi, duñ dellu ci Yàlla. Wattaqu yawman turja'una fi ila Allah. Bés bi ñuy dellu ci Yàlla, yaa ngi jaaxaan, sa bët saabu na mënatul xef, sa nopp ne xàng mënatul dégg, sa tànk yàcc, sa loxo ne yasar. Soxna si dootoo ànd ak moom, léegi nga dem bàyyi ko, mu téye ñi keneen jël ko. Góor gi dootoo ànd ak moom, léegi nga dem bàmmeel mu takk keneen tëral sa kaw lal. Doom bi doo lekk njëriñam mukk, léegi muy liggéey di jox takkoo yaayam. Léegi benn des, benn bi des, kooku nag sëriñ si ñoo ko moom. Nee na maalam yaxkum a'immatuhum bi kitaabillahi, fi ak seen elimaan yi attewuñ ci téere Yàlla gi, ja'alallahu ba'sahum baynahum, dañuy dem ba Yàlla dugal noonoo ak boddikoo seen diggante. Sëriñ si duñu gisante bu dul dëj. Néew na sëriñ buy jóg seeti moromam sëriñam lillaahi, ci dëj la ñuy dajale rek. Kenn ku ne nga firi sa garambu, doo ko nangoo xool so da ngay xool ci suuf nii rek. Aywa, même buñ ko tuddee tuuti sa xol naqadi. Seetal tariqa yi ni mu tasee léegi. Xaadir bi du fulaal tijaan bi, tijaan bi du fulaal xaadir bi, laayin bi fële, murid, kenn ku nekk téye nga ne li nga yore, ku ko yorul yorul dara. Ñàkk a ànd ci téere Yàlla ga ak sunnay Seydina Muhammad la. Bu ñu àndoon ci sunnay Yàlla, téere Yàlla ga ak sunnay Seydina Muhammad, du ñu mos a am fitna. Fitna bi dem na te ba dugg ci taalibe yi, amul fenn fuy tàkk ci àddina bi bu dul réewi jullit yi. Mali mi ngay tàkk, ay jullit lañ. Somalie mi ngay tàkk, Soudan mi ngi tàkk, Libye mi ngi tàkk, Ay réewu jullit lañ. Yemen, Irak, Afghanistan, Myanmar. Est-ce que lii Yàlla mi ngi fa? Yàlla bi Isa doon wax, Yàlla bi Muhammad doon wax, est-ce que Yàlla boobu amati na ci xol yi? Déedéet. Kon nañ dellu ci Borom bi subhaanahu wa taala.